Bu ma limee dinaa juum, mais tamit di nuyu Landiang, parce que man naa sax bañ a poser question, mais mën naa joxe sama contribution, parce que contribution bi mooy Landiang dafa wax lu am solo, maanaam mook Eumeu Sène seen ànd, ku ne xam na ne mën naa am bokkuñu ci wàllum deret, mais ànd nañ ànd bi nga xam ne moom ni mu ko waxee léegi, ànd te Yàlla tax la quoi. Te loolu Landiang maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na leen ko Yàlla sàmmal, parce que saa yoo soxlaa Eumeu Sène pour mu gaaw rek, boo jaaree ci Landiang day gaaw, ndax ñun xamuñu Xaadim wala Pape, non non non, Landiang rek la ñuy gis quoi. Kon diggante boobu Yàlla na ko Yàlla sàmm. Eumeu nag, bu fekkoonte ne am na lu ma lay laaj rek, mooy yaakaar naa sa adversaire par rapport ak condition physique bi ak combat bu diire bi, dama gis mu di ci insisté boobu ba tey. Tapha Kera nee na la amul laaji ndox, amul naani ndox. Bi ci des mooy nee na andi woon na fi gar tombe, andi woon na fi ñaasal, bi yoon ne na gar dankaloo lay indi. Ngeen jàppante ba pare, maanaam kuy doog a dal, ndax bu la Tapha andilee gar dankaloo boobu, ngeen xam da ngeen di solante roofoo loxo yi dal. Bu kere ëmma bés boobu nooy réagir. Maa ngi jégalu bu baax a baax.
Amul tas ngemb di laaj ndox, loolu aw fi. Tapha Tine daa neex rek. Non, amul problème, ñu koy xaar. Combat bi bu gaawee neex na, bu yéexee neex na. En tout cas daal pare nañ lépp te wàcc nañ lépp, man ak suma staff. Ok, maa ngi nuyu nag sergent Bassirou bu baax. Waaw, nekk suma doomu ndey, nekk suma gars, lépp lu ma bëgg mu lépp lu ma dugg mu bokk ci, xam nga fu ma pikiroo mu naan fa garab. Sergent Bassirou maa ngi nuyu baax, nuyu armée bi yëpp, nuyu maa ngi koy jaaree ci yow.
Ayca, jërë ngeen jëf. Maa ngi nuyu assistant yi, di nuyu suñu papa ji, ku lim dafay nuyu. Eumeu Sène, maa ngi lay nuyu di la ziar. Sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Tapha Tine, combat bi nekk combat jànk, combat bu àdduna yëpp bëgg, ndax dañ doon wax ni que poids lourd yi rek ñooy bëri seen biir. Nga ñëw tàllal Tapha Tine ay loxo ngeen war a bëri. Moom mu ne waa Bawol dañ ko ëmb pour mu ñëw jël si li nga xamante ne mooy titre roi des arènes. Mais pour mu jël titre roi des arènes, foo mu croisé ak yow. Est-ce que di ko may loolu pour mu am buntu ci yow? Maanaam ci ay waxam dafa mel ni yow la bëgg a jàngee yéen. Est-ce que yow di ko may loolu? Merci beaucoup.
Alors, s'il vous plaît, parité oblige, bu pël bu rafet pare, Eumeu nga tontu, tëj, ñu libéré, parce que l'essentiel a été dit. Eumeu mënul wax lu mu woon. Non, supporter du laaj tey, conférence de presse la.
Non, Bawol boobu mu nekk gënuma faa dëkk, du ëpp may mbokk Bawol. Bawol moom ñëpp, Bawol ñëpp la, ñëpp a ko bokk. Voilà. Ñaari ay doom séeréer lañ, loolu moom waa Bawol. Non, loolu moom wax bu yàqu la dama ne yooyu moom fii amu fi yoon, amu fi. Waaw, yoon bu muy jaaree moom dafay amul. Waaw, ndam rek incha Allah rabbi, ñaan Yàlla suñu borom ma ñu ndam. Waa lu may def nag lu dul vraiment maa ngi nuyu ku ci mel ni Abdou Karim Sall, jàpp nañu combat bu baax. Maa ngi nuyu Modou Gueye, président AS Pikine, moom vraiment tamit aussi jàpp nañu combat bu baax. Khady Traza, Khady Traza jàpp nañu combat bu baax. Isaaxa yónnee na délégation bu mag. Isaaxa tamit vraiment kontaan nañ ci moom. Cheikh Tidiane Thiam kontaan nañ ci moom bu baax. Ablaye Timbo, maire de la ville tamit aussi gis nañ taxawaayam ci combat bi. Cheikh Tidiane Thiam yónnee na délégation tamit aussi gis nañu. Isaaxa Diop yónnee na délégation, ñu ngi nuyu tamit aussi ministre des sports bi Lat Diop. Waaw, ñu ngi koy ñaan tamit aussi que champion d'Afrique ñëw ba champion du monde dugg biir Sénégal. Ibrahima Diop Kajoor, ñu ngi koy nuyu bu baax, suma xarit. Waaw, jàpp nañu combat baax. Modou Khoule tamit aussi vraiment ñu ngi koy ci sant bu baax a baax baax, gis nañ taxawaay ci combat bi. Abdoulaye Timbo tamit aussi gis nañ taxawaay bu baax a baax a baax a baax. Thierno Ndom Ba tamit aussi vraiment ñu ngi koy woo ci combat bi, gis nañ taxawaay tamit aussi bu baax a baax a baax a baax. Amadou Diarra tamit aussi vraiment kontaan nañ ci moom bu baax. Ok, Waly Cissé tamit vraiment gis nañ taxawaay ci combat bi. Waaw, di nuyu tamit aussi vraiment nu ma koy waxee rek, waa Ndaayaan. Waa Ndaayaan maa ngi leen di nuyu bu baax, kontaan naa si bu baax a baax a baax a baax. Waaw, gis naa seen taxawaay ci combat bi, gis naa jàppale bi tamit si waa Ndaayaan, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Mobilisation bi tamit gis naa ko. Fan ci club yëpp nag maa leen di nuyu, di nuyu tamit supporters yi, di nuyu waa Gambie. Waaw, di nuyu, di woo nag waa Pikine yëpp, parce que Pikine laa juddoo, yaroo fa, màggee fi, fii laa jaaree mbapat ba doon li ma doon ba dégg daal yi. Jaajëf gars yi. Mortala. Ousmane Fall mooy borom saal bi. Maa ngi nuyu Ousmane Fall bu baax a baax. Cheikh Ndoye, kontaan nañ ci yow bu baax. Mortala. Ok. Tafa Seck. Ay kii mbër. Jaay mbër. Jaajëf. Jaay Moustapha Seck. Ok. Xaar la ñu jox ko sama mu tànn ñaari kàddu.
Mor Talla, Mor kaay. Mor. Mor kaay, Mor kaay. Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Pikine. Di remercier sama grand yi, plus particulièrement grand Landiane. Di remercier aussi sama gars yi, mooy waa Pikine. Ku gis tey mobilisation bi ñu def entre 13 heures ak léegi, xam ne combat bi ñu ko jël très au sérieux. Benn appel daal laay lancé Pikinois yëpp. Pikine amul deux public, benn public la am. Ñiy dem ci stade bi seetaan football ñooy demaat ci lamb bi, incha Allah. Kon donc dimanche bu ñu jógee gagné Guédiawaye samedi, incha Allah, dimanche bi ñëpp dañuy dem arène nationale jëli victoire Eumeu Sène bu set wecc ci kaw Tapha Tine, incha Allah rabbi. Di ci woo Pikinois yëpp nag sans exception.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa salle bi yëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Comme niñ koy waxee, di woo waa Pikine comme ni ko suñ président Tafa Seck waxee. Eumeu Sène, dégg nañ li ngeen wax yéen ak paa yi, mais ñun ay ndaw lañ te Pikine daf ñu ñor comme mu la ñoree ñor paa yi. Te Pikine, comme niñ koy waxee saa su ne, dañ cee bokk te xaaruñu ku ñu ci woo. Gis nga lii am nii nii nii, Ama da doon bëri ñàkk, loolu fàtte nañ ko. Yàlla ko Yàlla xaaree ci yeneen victoire yi jëmaat ci kanamam. Ci li nga jëm dimanche, Yàlla na ci Yàlla may ndam ci barke Sëñ Abdou Karim.
Waaw, lu may waxaat rek mooy que Ama champion la. Mbër ñàkkoo dara. Man sama sa grand frère maa ngi sa ginnaaw tey suba ak ginnaaw suba. Waaw, yaa aan ñu ngi ko nuyu bu baax. Du nuyu nag sama mbokku joolaay bu baax a baax a baax a baax. Du nuyu sama mbokku séeréer yi sama côté papa. Ci côté joolaay maa ngi nuyu suma waa kër yaay bu baax a baax a baax a baax. Du nuyu waa Mbaaw. Waa Mbaaw tamit vraiment gis naa ni ma jàppale lébu yëpp. Waaw, di nuyu tamit aussi waa Gambie bu baax. Waa Pikine ma koy waxaat, seen doom laa, fi laa juddoo, yaroo fi, màggee fi. Dimanche incha Allah, Yàlla Yàlla suñu borom defal ndam. Ñu ngi tàllal loxo ñëpp ñu ñaanal ñu ci joŋante bi ñu def dimanche, Yàlla suñu borom may ñu ndam. Merci gars yi ah.
Jërëjëf, Pikine moo ñu ñor.